Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Boy Jules ñëw génne fi bëre fi combat ba am solo, am ci ndam. Noo gisee sortem bi passé?
Waaw, moom ay xale lañu, bëre moo leen war. Bëre moom boo ñëwee def fulla ak fayda, li am moom Yàllaa koy may, ndax chaque jour da ngay ñëw ku nekk di indi ndam, mais Yàlla mooy xool ku ko neex mu jox ko ko. Kon taxul cuune, taxul yaafuus. Waaw, ku si am ndam na nga ko sant Yàlla, ku si am defet na nga ko sant Yàlla.
Naka écurie Falaye Baldé, xale yi?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu rek, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi raam, xale moom day raam rek, waaw.
Ana Amadou Baldé?
Waaw, muy si jàmm.
Li si jàmm.
Waaw.
Daa voyage.
Waaw, daa voyage.
Dafa mel ni gis nañ mu dugg biir INSEP si de.
Waaw, defaru leneen, def leneen.
Daa dem fekki Balla Gaye wala daa tombé?
Non, dafa dem fekk ci Balla Gaye, Balla Gaye mbokkam la, dem fekk ci foofu, ñoo fa INSEP, entraîné fa, préparé boppam.
Combat bi passé dafa am lu manqué ba tax mu génn Sénégal pour dem préparer INSEP si wala?
Non, comment passé, loolu passé na, li si kanam moom la moo des quoi, li si ginnaaw passé na quoi, li passé passé na quoi.
Ñaari avancé, ñetti avancé yi ñuy wax, yi ñuy dégg, lu am la wala?
Waaw, bu cinq avancé bu ñëwee dañ koy jël.
Cinq avance ngeen jël ko.
Ak sëñ Fallou. Ñu bë am ban liggéey lay liggéey, bëre mooy liggéeyam de. Lu war def leen.
Dafa mel ni àdduna bi yëpp ñu ngi coow digganteem ak Siteu. Ba Baye Ndiaye waxoon diggante vainqueur Ama Baldé ak Gris Bordeaux, ku daan Siteu ngay am. Par la suite ñu gis loolu yàqu. Loo jàpp ne moo tax mu yàqu?
Loolu daa sotteegul rek.
Daa sotteegul.
Yàgg dañuy bëre.
Siteu ak Ama Baldé.
Ama Siteu yàgg dañuy bëre. Waaw.
Mu gaaw mu yeex.
Mu gaaw mu yéex, yàgg dañuy bëre. Waaw, amateur yi bëgg làmb jooju.
Mais noo gisee combat boobu?
Waaw, combat bu neex la. Siteu champion la, Ama champion lañu. Te comme ñoom ku nekk da ngay liggéey. Waaw, moo fi nekk rek.
Fan ngeen toll ci wàccaayu seen diggante Gris Bordeaux pour le 30 juin?
Waaw, ñuy préparé, préparation la ñuy def rek. Amul leen lu préparé rek. Entraîné, préparé mentalement, réellement, toog sa esprit tranquille.
Lan la ñuy xaar ci retour Ama Baldé? Parce que combat bi mujj moom ak Modou Lo dañoo pare, critique yi bari, coow yi bari. Lan la ñuy xaar ci diggante ak Gris Bordeaux ci ay soppeeku ak ci ay changement?
Waaw, yooyu yëpp après rek moom bu lamb jotee da ngay gis lépp changement yi, li nga gis lépp li si war am lépp def na, ndax amul benn changement bu si nekk rek waaw.
Am nga yaakaar ci loolu?
Waaw.
INSEP lu mu ko mën a yokkal?
C'est pour récupération la ngay entraîné, récupérer, doo amul jaabante, amul dem, ngay récupérer, lekk, tëdd. Waaw, loolu rek mental bu calme rek la ah.
Adversaire bi moo tax mu dem wala tolluwaayu carrière am la?
Non, amul anniversaire bi, tolluwaay yaram bi moo topp mu tax mu dem, du anniversaire bi. Gris Bordeaux li mu magee Ama moo ëpp na 5 ans ou 6 ans waaw.
Ñi wax ne Ama Baldé dafa am blessure, yow da nga ko déggal, yow mi magam wala?
Non, blessure, xam nga nit day toll benn période da ngay am blessure boo xam ne comprendre nga. Waaye nag blessure terewul bëre Ama, ndax bu ko neexoon mu tappale. Ndax bu yàgg mu dugal kiyam ne mënu bëre. Dafa blessé moo tax mu bëre. Pare combat ba yàgg, tey suba ginnaaw suba, tey suba ginnaaw suba, comprendre. Waaw, loolu rek mu ne ah naa bëre rek.
Ama Baldé am lu mu amel ay supporters, am lu mu amel waa Pikine. La 30 loolu la ñuy xaar ci diggante ma Gris Bordeaux pour mu fay ko ñi nga xam ne ñoo koy topp di ko bëggee.
Amul supporter, man la amel man.
Yow la amel. Da la amel bor.
Te de amel bor te dama koy fay.
Ci lan?
Dama koy fay.
Naka la la ko amelee?
Waaw, moom xam na ko, xam naa. Waaw.
Kon combat bay passé da laa métti yow.
Amel na ma bor rek. Waaw, ba pare dama ko fay ba wis ma.
Yàlla ko fay ba wis la.
Wallaahi barke Sëñ Fallu.
Kontaan naa ci yow.
Ok, merci.
Ana waa le roi des arènes, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu wér.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Naka lamb ji?
Waaw, lamb ji sant Yàlla, ñu ngi ci kawam rek. Waaw, di ci góorgóor, di ci bay suñu waar.
Saison bi démarré na ba ñu ngi dugg ci biir koor. Li jot a génn, lan nga ci jàng? Satisfaction am na wala?
Satisfaction am na, parce que lamb bu ñu demee ba dimanche yi jeex, samedi yi jeex, ba ñu attaqué àllarba yi, férié yi jeex, kon loolu jéego la quoi ci lamb, waaw.
Combat yi mi ngi taxaw, promoteur yi dafa mel seen yaram dafa tàng wala?
Waaw, seen yaram dafa tàng. Mooy loolu yëpp mooy développement lamb rek, parce que ñëwoon lamb dee na. Bu ñu demee ba tey saison bi jeex, ñu jël ko ba jël dimanche yëpp, jël samedi yëpp, kooku sant Yàlla la daal, ci jéego la ci lamb, waaw.
Ana Modou Lo, roi des arènes?
Alhamdulilah, mi ngi fi, Modou mi ngi fi bu baax, mi ngi sant bu baax, waaw, mi ngi si jàmm bu baax.
Mais nag li ñëpp di posé question mooy diggante ma Siteu, ñu bëri ñi ngi sikki saaka ni combat boobu jaadu na wala jaaduwul.
Non, man loolu du ma ci débat, parce que loolu buñ ko waxee, ñiy fëkk jëf ñoo koy wax. Waaw, parce que Siteu lañ bëgg a sous-estimer, parce que ki nga sous-estimer rek da nga koo yorul. Siteu ak Boy Niang ñu ngi koy dox, ñu ne combat la. Siteu Ama Baldé ñu ne combat la. Siteu Balla Gaye ñu ngi ko doon coow, ñu ne combat la. Siteu Modou Lo ñu ne du combat, te ñoo ñooy adversaire u Modou Lo. Kon nañ seetaat li ñuy wax. Mais nag li Yékini waxoon rek la ñuy teg. Sénégal moom daa naqadee waxee. Soo waxee ñu ne quatrième bi ay fat fukki jëf B beeg deux beeg trois bi. Waaw, mais ñun loolu gondiwuñu.
Tey ñu bëri ñu ne dañu gis day mel luy moytu Tapha Tine, ndax Tapha Tine da ko fee laaj ñëpp ni combat am ak Tapha Tine moo jaadu, mu ne day récupérer, Tapha Tine jël avance, mu dem jël Siteu.
Non, yow ni nga koy waxee demeewul noonu. Modou Lo, Tapha Tine, kan moo ñu ko imposé? Kan moo ñu ko proposé? Ban promoteur moo ñëw nañ damaa bëgg sa diggante ak Tapha Tine? Ñun dañoo am point plan de carrière, dañu teg suñu image. Ñun balaa ñuy bëree xam nañ ñoom bu ñu doonee roi des arènes, booy la ñuy may chance, booy la ñuy bëreel. Kon ci logique boobu lañ nekk, ci logique boobu ci la ñuy dox.
Mais Tapha Tine nekkul ci booy.
Nekkul ci booy yi. Déedéet.
Moom ak Modou.
Non, mais bokkul ci booy yi. Non.
Lan la ñuy xaar ci diggante Siteu ak Modou Lo?
Siteu ak Modou Lo, man liñ ciy xaar lamb ju neex.
Lamb ju neex.
Waaw, parce que Siteu champion la, yaakaaru lamb la. Comprendre nga? Dugg parcelle duggati fa. Comprendre nga? Voilà. Siteu mbër la moo xamante ne si ñu ko fi ëpp, kenn ëpp ko fi kese. Te ci ñëpp mbooloo ci lamb ci la bokk, moo ci ëpp mbooloo. À part roi des arènes, moo ci ëpp mbooloo. Ëpp ci coow. Te lamb coow la. Promoteur bi di gis ci boppam. Tey Fallou Ndiaye, lu tax mu décroché Diop 2 ak Siteu bu Ngor? Lu tax bàyyi fi mu bàyyi fi ponkal yu leen fi ëpp? Jël ñaari cu tëgg leen, parce que lamb ci fa la ne. Est-ce que yaa ngi comprendre? Lamb coow la ak dayo ak mbooloo. Voilà.
Kon su ma nekkul Siteu coowam ak popularité moo ko may mu bëre ak Modou Lo.
Mais li ko may mu bëre Lac de Guiers moo ko may mu bëre ak Modou Lo. Voilà, li ko may ñuy coow digganteem ak Balla Gaye, di ko digganteem ak Boy Niang, ñuy coow digganteem ak Ama Baldé, moo ko may mu bëre mu Modou Lo jël ko.
Am na solo. As yaay roi des arènes ménagères yi, loo joxe exemple ci weeru koor gi ñu jëm?
Ah.
Ma ne yaay roi des arènes ménagères yi, ñi ngi dugg ci weeru koor gi, loo joxe exemple ak suukaru koor gaay?
Waaw, incha Allah li ñu war a def yëpp dinañ ko def ci kàttanu Yàlla. La di ñaan yéeg koor gi ñu dëgmal, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin daal. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, mu néew mu bari, Yàlla nañ ci suñu borom nag. Lépp luñ ci juum ci ay rëcc rëcc, suñu borom jéggal ñu ko, jo dimbale ñu lu ñu wooree, jàppandil ñu ci li ci poos yi, suukaru koor yëpp ndeysaan, lépp jàppandi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, wasalaam.
Ino.